Kii de dama koy siif. Xar kañ lay jeex?
Ah, man xaw ma kañ lay jeex de.
Mais yow, bu ak yow kañ lay jeex?
Non, xoolal li.
Du ma sa jeex de.
Waaw, xoolal na askan wi xool li ba xam man mérito naa ñëw ba si bunt bi taxaw.
Non, non, loolu man yaa koy waxal ko, dañ laa téye si bunt bi.
Yow, ñaata yoon la ma Bira Sène wax jox ci porte-clés ne ma bunt bi saa jour jawal dugg.
Lambalog mii dañ kaa téye.
Waaw, ma wane waat yar rek.
Grand, salaamaaleykum. Grand, dañ laa téye lambalog mi.
Non, grand bii la, grand bii la.
Salaamaaleykum mon frère. Dañ laa téye lambalog bi. Kii moo yor lamb.
Non, maa ko téye.
Waaw, lu tax nga téye ko?
Ndax andiwul lu war fi ne mu war a dugg fi si làmb
Mais dafa wër ba sonn pour ñu jox ko bracelet.
Ah, na bracelet.
Mais wër na ba sonn. Kii si lamb la bokk.
Waaw.
Mais lu mel nii loo siy wax?
Non.
Téye la nii.
Yaramam moo tàng rek, xam naa li mu fere moo bëri.
Dëgg la.
Waaye nag na fàttaliku ne ñun ñoo kaas bañ ne abal leen stade bi.
Dëgg la.
Duñ fay dara.
Wallaahi.
Te yaakaar naa fu saxaar lu mu fees fees am fu xotti gerte xaj.
Dëgg la.
Mais yoon bi moo metti rek
Moo metti. Mais Lac Rose Quench tey la ban jàngat bu ndaw?
Non, loolu njorni la, waxoon naa leen ko. Tey Quench bu match nilee mook sawaay ñoo yem cër, mook la degeer. Match nul waru ko si laa bëgg a wax. Pour nit ñi dégg ko. Match nul tamit daa bokk si combat. Pour nit ñi xam ko. Mais Lac Rose bu tàkkul, bu booy bi tàkkee day ñàkk.
Lac Rose bu tàkkul.
Lac Rose bu tàkkul, bu booy bi tàkkee day ñàkk.
Mais est-ce que dina tàkk tey?
Non, ma làmb du ëmb day wasin. Bala nga koo xam ñu tuus.
Mais combat bu gaaw nga gis.
Non, du waay yow, Lac Rose du def lu yeex. Nañ nangu goreel ko, waxal ko jikkoom.
Ndeysaan.
Lac Rose du def lu yeex, bu ko defee rek wéru.
Mais Quench a ngi ñëw. Quench a ngi ñëw. Quench a ngi ñëw.
Xale yi ay ndaanaan lañu, waa Lamsar ñëw.
Oh, Quench andi na état.
Xale ba Tidiane Faye nag.
Quench a ngi ñëw. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox.
Ay dégg la Babacar Mbaye.
Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Oh là là. Quench andi na état.
Indi na état kay.
Quench andi na état amu. Dama lay doon jaxal jaxal de. Amu dama lay doon jaxal de, yàlla doon. Eh, yamu naa. Waa ji andi na état, andi na mystique.
Indi na mystique, indi na état.
Oh, andi na état.
Mais li ma jaaxal la Rose dafa am seen tey ci combat bi.
Mais moo ko war. Oh, Quench a ngoog. Quench a ngoog. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox. Quench a ngi soox.
Ay waa Aliou Diop,
Boy Sadio ngi wax Boy Sadio ngi wax Boy Sadio ngi wax Boy Sadio ngi wax. Boy Sadio looy wax? Boy Sadio looy wax nii?
Waaw, dañuy làmb rek.
Dañuy làmb rek.
Dañuy làmb rek.
Ndox mi, ndox mi.
Ana ndox mi, ana ndox mi.
Ndeysaan moom it daa mel ni am na lu muy seet. Ba tey ay tegtal la. Ba tey ay tegtal la.
Babacar a ngoog.
Ndeysaan Quench Boy ngoog. Ci baat na. Ah, daa am lu mu rëdd.
Boucar, nuyu naa la.
Grand Iba.
Mais Boucar, na nga gisee combat tey bi?
Ah grand, combat bu neex. Ginnaaw bi ma la nuyoo, ziar la. Nuyu ñi ñi seetaan à travers Iba Kane TV yëpp.
Waaw.
Combat bu neex bu bëri enjeu. Parce que ñaari mbëri yaakaar naa ne ku si nekk tey victoire am na fu mu la jëmee.
Waaw. Dëgg la.
Lac Rose peut-être mën nañ ne il est dans la pente.
Waaw.
Gëj na renouer wala gëj na am ndam ci lamb.
Waaw.
Kon yaakaar naa ne lii tey da koy may mu relancé wu. Gis nañ aussi morphologiquement tey xaw na wàññeeku par rapport ak tey poids bi ko ñi daan gisee. Dafa mel ni combat bi jaral na ko. Ba tax nee na waxam du bëri parce que jafe moo ko gën a war. Quench aussi nekk ndaw, nekk ci équipe boo xamante ni tey équipe Langsar, ñu bëri soo waxee ñu ne Quench Siteu moo nekk au devant, peut-être moo tax tey ni mu war a mën a gën a développé dafa xaw a des, parce que côté mbooloo xam ne day mobiliser, surtout si mbër bi jógee si banlieue, jóge ba Bargny. Kon yaakaar naa ne moom aussi combat bi faa mu teg si bakkanam.
Ngir mën a am ndam. En tout cas daal, combat bu neex la boo xamante ni tey ñu ngi siy xaarandi tey ñaari mbëri yëpp ku si nekk fournir, amateur yi am satisfaction.
Mais Lutte TV kañ lay organiser lamb bu mag?
Waaw, Lutte TV, ah, ñu ngi waajal. Xam nga rek affaire des fois à travers fan club bu Lutte TV ñu ngi organiser ay journées yu ndaw au niveau de la localité fi ñu dëkk muy Jaxaaw, parce que lamb dafa xawoon a sooxe. Mais ñu ngi xaarandi parce que suñu papa Matar Ba ñu ngi lijjantiwaat pour tëgalaat ko deuxième édition Jaxaaw Siin fii ak Tabaski, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Boucar.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Merci grand, jërëjëf.